Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, ñu leen di jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, mu mel ni opposition ñi opposé Sénégal jamono bi pour ñu exister, pour ñu mën leen a dégg, foog ñu tàqale ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi ñu ngi koy commencé gis. Niki fan yi ñi bokkoo APR, ñoom li ñuy wax mooy que ne kii di président Ousmane Sonko dafa war a bàyyi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu doxal. Topp gi mu koy topp daal dafa ëpp, fu mu jëm mu topp ko nekk ci ginnaawam. Loolu daal ñoom dafa mel ni mënuñu koo supporter. Mu nekk nag mbir yu doy waar, dinañ ci ñëw ak ay révélation, ay jàngat yu am solo comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di ci mën a jot. Yaa ngeen jëf.
Ma ragal ne loolu mooy waaj a dal Sénégal. Mais gis nga politiciens sénégalais yi, fileeg ñoom ñaar, fileeg tàqale wuñu Ousmane Sonko ak Diomaye, du ñoom lu leen neex. Parce que ñoom pour ñu mën a résister, il faut que ñu ne léegi dañuy tàqali ñaar ñii, maanaam ñaar ñii moom seen diggante moom foog ñu tas ko, foog ñu tàqali ko pour ñu ñoom ñu mën a continuer di résister. Mais nag ah baax na bu ñu ñàkkee fayda ba politiciens yi tàqale leen de, ma xam ne ñoom daal doy nañu waar. Moom xam naa ne daal loolu moom waruñu ko nangu, moom waruñu nangu Diomaye ak Ousmane Sonko di tàqali ko. Waaw, gis naa nag boobu ba léegi ñu ciy def ay vidéo, lu ne ñu wax ko, ay lu tax muy dox ci tapis rouge beeg, lu tax muy def ne, lu tax mu koy joxoñ ak ñoom, loolu lu ci seen yoon. En tout cas man moom li ma leen di digal mooy, man sax dama ciy boole sama bopp, ñun ñëpp li ñuy digal suñu bopp mooy maanaam da leen di wàccee kaamil. Man daal loolaa gis, dañuy wàccee kaamil, di jàng ay alxuraan, maanaam di saraxe nag lu bare bare bare, di ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen, muy Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñëpp ak Karim Wade, ñoom ñëpp suñu borom sàmm leen. Lu tax? Ndaxte ñii maanaam li ñu bëgg mooy tàqali ñaar ñii, muy Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñoom loolu mooy seen combat numéro un. Seen combat numéro un mooy ñi nañuy tàqale ñaar ñii ba pare pour ñu mën a jàmmaarloo kenn ku ci nekk. Voilà, na ngeen def attention. Xam naa ne daal ah Sénégal day doy na waar de. Maanaam li may wax mooy, gis nga Ousmane Sonko moom ak Diomaye Faye, président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñoom laay waxal, ñoom laay interpellé. Gis nga politiciens yi, bu leen yóbbuwul ci yoon, maanaam bu leen deful audition, maanaam bu leen audité wul, teg leen ci yoon, xoolal ñoom ñooy responsable yi. Maanaam Ousmane Sonko, Diomaye Faye, le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñooy responsable bi. Sànq léegi-léegi kii mi ngi koy wax, Moustapha Diop bu Walfadjri, nee na li fi am su fekkee ne atte wuñ ko, maanaam Macky Sall buñ ko indiwaatul ci réew mi ak ministre am yi fi newoon, ñoom xoolal Ousmane Sonko ak Diomaye, yéenay responsable bi. Sénégalais yi dina am ak yéen problème ci loolu. Gis nga politiciens yi waruñu la sax may ñu ne fii di wax naan ay nangam nangam, dañ leen war a auditionné, yóbbu leen ci yoon ñoom ñëpp.
C'est que xam nga man moom li ma xaw a jaaxal ci politique opposition bu Sénégal mooy maanaam dañuy fekk ki nga xamante ne bii moo nekk ci pouvoir bi, xañ leen seen àq ak seen yelleef ak seen droit yëpp, mu xañ leen ko. Ñooñu opposition bi nga xam ne kii da leen xañ li, au lieu que ñu jàmmaarloo ki leen ko xañ, defante ko ak moom, bu laajee xeex ñu xeex ak moom, bu laajee wax ñu wax ak moom, bu laajee jubbanti ñu jubbanti ak moom. Waaye noonu defuñu ko de, dañuy fekk seen beneen moromu opposition boo xamante ni bii dafa am doole ci langue politique bi. Ñoom opposition yooyu nag ñu tourné jàkkaarloo ak kooku, def ko muy seen benn adversaire noonu boo xamante ni bii moom la war a xeexal. Man lii moom a jaaxal man ci politique opposition bu Sénégal bi. Te loolu nag ba nëgë ni fi mu nekk moo continué waat di fi nekk, parce que boo leen xoolee yenn opposition yi fi nekk, muy Bougane, Karim Sy, laata élection yi ñëw, kan moo nekkoon seen noon? Ousmane Sonko. Waa Pastef ñoo leen doon déranger ci langue politique gi, lu ñu jël ci mbalit xëpp ko waa Pastef. Te pourtant ñoom li leen naqari ak li leen métti, Macky Sall moo leen ko teg de, ki ne ci pouvoir bi, waa APR. Parce que waa APR ñoo fexe ba moo fexe ba écarter seen candidat yi. Karim Sy, kan moo leen teg seen naqar? Macky Sall. Ñaari ak ñaari élection ñëw, mën ñoo fexe ba bokk ci seen candidat nekk bitim réew, ñi moom la ñëw ci réew mi, kan moo leen ko teg? Macky Sall.
Au lieu que ñoom ñu jàmmaarloo ak Macky Sall, xeex ak moom, jàmmaarloo ak moom, non, ñun waa kii lay jàmmaarloo, waa Pastef. Waaye nag sant Yàlla bi ñu amee ñoom kilifa gu mat, kilifa gu xam politique, muy maître Abdoulaye Wade. Bi mu nee ba xool situation politique bi fi mu nekk, la joxe ndigal ni leen élection yi voté leen Diomaye, coalition Diomaye 2024. Kon foofu Abdoulaye Wade moom gàcce ngalaama. Nga dem ci waa Bougane yi tamit noonu, xoolal waa kër Bougane yi, ñoom jamono bi ñu nekk opposition yépp ñun la ñuy attaqué rek, te ñoom li leen naqari Macky Sall moo leen ko teg. 2019 Macky Sall moo leen xañ seen parrainage ba jàll ñu, ñoom nee nañu am nañu lu mat ba ëppal, waaye taxul ñu jàll, Macky Sall xañ leen ko. 2000 même ak élection législative yi Macky Sall xañ leen ko ba ñoom amuñu candidat, amuñu député, amuñu dara. Ñëwaat élection 2024, ñu yaakaaroon ne moom bi mooy nekk dernier temps kii yam sansam pour mu mën a bokk ci élection yi, même bu amul dara dina préparer pour 2029, waaye gisati nga ko, Macky Sall xañ ko ko. Au lieu que waa Gëm sa bopp jàmmaarloo ak Macky Sall defante ak moom, non non, léegi ñoom dañoo tourné jàmmaarloo waa Pastef, di defante ak waa Pastef, mel ni waa Pastef ñoom ñoo yore pouvoir bi, wala mel ni ñoom li leen naqari waa Pastef ñoo leen ko teg ba tax ñuy jàmmaarloo ak ñun. Lii moo nekkoon politique bi nga xam ne bii waa kër Bougane moom lañ doon doxal, waa kër PDS yi moom lañ doon doxal. Teewul ñun Yàlla dimbali nu, xeex nañ suñu combat ba jël nguur gi, nekk ci nguur gi. Ñun suñu morom yi opposition yan fa nekkaloon démb ñoo tourné waat jàmmaarloo ak ñun. Te man dama yaakaar ni laata ñuy jàmmaarloo ñun dafa waroon am kun waroon a jëkk a jàmmaarlool avant li lépp di xew, waaye dañ fa bàyyi kooku jéggi ko ñëw si ñun. Waaye li leen di ñaan, sax leen ci, nekk leen ci, ngeen di coow di jàmmaarloo, ñun ñuy continuer di liggéey, di defar, di leen jox ay résultats. 45 jours, 45 résultats de lan, 45 résultats yoo xamante ne bi Pastef tegal nañ ko Sénégalais yi, Sénégalais yi kontaan nañ si. 52% yi ko faloon wala 54% yi ko faloon kontaan nañ si, suñu xol sedd nañu. Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, doxal leen réew mi jëm kanam.
Sonko ci li mu nekk di def dëgg, di wax dëgg, nañ ko wàccee ci biir groupe bi. Macky Sall li mu doon wax te tegu ko woon ci dëgg, nañ ko teg fii. Diomaye mooy président, li muy def tegu ko ci yoon wala teg na ko ci yoon, nañ ko wax fii. Trouver des solutions pour ça, pour accompagner gouvernement bi dans son ensemble. Xam nga su ma déggee gars yi di wax rupture, rupture la rupture, xamuñu sax lan mooy rupture. Rupture mooy lu fi dul amati. Mais lu fi dul amati, est-ce que lu baax la, est-ce que lu bon la? Foofu il faut que ñu nit ñi xam ko. Rupture mooy buñ fi jaayati, buñ jëndati BRT. Rupture mooy bu fi gaay yi tëjati kenn kaso. Rupture mooy kaso bi fees na dell, nu ñuy def ba régler ko. Mais yooyu yëpp xam-xam yaa ngi fi, mais nañ toog fii génn wax ko. Kaso yi ni mu feesee del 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 di le nombre pléthorique de détenus dans les maisons d'arrêt, mais pour régler ko c'est très facile, dafa yombu. Mais nag booy gunge ku borom biir buy daw muy daw nga koy gunge, bu yàkkamtiwul jarul ngay yàkkamti. Nañu xam ne Sénégal nous appartient tous. En tout cas ni ma doon waxee Macky Sall dëgg, naan ko Sonko lii, Diomaye lii, nangam ak nangam, te man moom laa faraloon. Noonu laa koy waxee Sonko mii, noonu laa koy waxee Diomaye mii. Bu leen neexee noonu laay waxee, bu ma leen naqaree noonu laay waxee. Na nekk dëgg di neex Yàlla. Te boo ko tegee ci population yi, population yi nga xam ne nitu dëgg lañ, xam ne lii ngay wax dëgg la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Génn leen nag te bàyyi làqatu bi, comme yéen a fi dàq wax dëgg, yéen ay patriotes yi, yéen ay les forces vives de la nation, yéen a bëgg nation bi. Aca génn leen nag ñu déglu seen xam.